Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ koy tagg, képp ku teew ca place bi koy taggee, war nga man di jaayu. Waxoon naa leen ne yonent bi fuñ ko tudd sallallahu alayhi wa sallam, wax leen loolu. Nara ay motu fi ku bañ a ñàkk xame loxo, suñ tuddee yonent bi rek motu fi. Ku bëgg na xame loxo, buñ tuddee yonent bi rek na ngàmmare. Ku nelaw nag bokk, ku nelaw bokk. Sëñ bi dimbali ñu ci rajo waat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tantal nañ ko fi, tant laat ko fi, tant laat ko fi ci kër Baabu Ngoone. Waaye waa kër Baabu Ngoone xam nañ kan mooy Rasulullah, ndax tantal nañ ko fi te am na lu gis sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee lenn ci ay mujisaat yoo xam ne yonent bi baax Yàlla suñu borom baaxee na ko. Mujisaat yi yonent bi def war na bépp mu kalaf mu xam lu lan mooy mujisaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mujisaat suñ ko waxee, nabiyulaay la jagal, ci la jago. Karamaat suñ ko waxee, waliyu laay ci la jago. Mujisaat mooy loo xam ne Yàlla lottal na ci ñëpp, taxawal kenn ci jamono boobu mu def. Yonent bi Yàlla lottal na ñëpp ci jamono boobu, taxawal moom kenn mu def ci ay mujisaat 3000 ci ay mujisaat. 3000 mujisaat nit mënu koy waxtaanee ci diirub weer. Kon ñu tànn leen na ndax ci ay heure la ñu am te yonent bi loolu laa mu neex. Déglu leen sallallahu alayhi wa sallam. Seydi El Hadji Omar Ndaw, lépp luy nit taggee Seydina Muhammad, Seydi El Hadji Omar Ndaw taggee na ko ko, te waxam yépp ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam muxtasar lay doon. Mag yu samaam dafa tagg yonent bi ne lakal masaaya.
Samaam nee na lakal masaaya.
Def leen yéen ñëpp ñu mag Rasulullah.
Wa qad sara riwaayatuha ummataka safwatul ulya alal umami.
Mustafa samaam daf na yonent bi lakka ñeel na la.
Almasaaya.
Ay jaloore, almasaaya ay mujisaat.
Wa qad sarat.
Waqat sa dëgg-dëgg sarat bégloo na moom jaloore ya wala moom mujisaat ya.
Riwaayatuha.
Nettali ga comme ni mu ko na ma nettalee tey.
Ummataka.
Ummataka sa xeet te mooy ummatu Muhammad.
Safwatul.
Xeet ba nga xam ne tànneef lañ.
Ulya.
Ñoo gën a kawe ci tànneef yi.
Alal umami.
Ci mboolem xeeti màkk yi, màkk yu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Borom xam-xam yi dañ tënk ne jiimun uloofun, soo jëlee jiimun dalay jox 300, nga jël uloofun mu jox la ay junne, muy jiimun uloofun 300,000 lil mujisaati lil alami, 300,000 yoo xam ne ci ay mujisaat mu ñeel Seydina Muhammad. Soo maam tënk ko ci benn bayit ne yonent bi ñeel na la ay mujisaat yoo xam ne bégloo na nettali mujisaat ya, bégloo na ummataka sa xeet bi. Dañuy wax ne mujisaat ya 3000 lañ, waaye alquran lu mu andi 70,000 ci ay mujisaat yu bokkut ak 3000 yi borom xam-xamu siir yi lim. Kon yonent bi lu ne def na sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi ne bi njëkk ci mujisaatu yonent bi gën cee mag ëpp ca daraja mooy alquran. Ñu tëgg ko na jiimun huloofun lil mujisaati lil alami.
Azamu alqur'ana fii kam wa alam. Borom xam-xam yi tënk ne mujisaat bi gën a màgg mooy alquran. Soo maam lu yonente bi lakal kitaabu wa qad basat
فساد العرب في البطن وفي الهجم.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sama mel lakal kitaabu.
Soo maam ne
Dafa ni magal Mustafa. Sama mel lakal kitaabu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
وقد بسط فساته فساد العرب في البدء وفي الأجم.
Def leen yéen ñëpp ñu màggal Rasulullah. Soo maam ne lakka ñeel na la yow yonente bi.
الكتاب.
Ab téere te mooy alquran.
وقد بسط.
Waqad sa dëgg-dëgg basat nam na.
فساته.
Fasaatoo fasaaw téere ba.
فساد العرب.
Fasaaw arab yi.
في البدء.
Ñi dëkkee ci dëkki teeru yi.
وفي الأجم.
Ak ñi dëkkee ci dëkki àll yi.
Sama mel لك الكتاب.
Ba tey ñeel na la ab téere.
وقد بسط.
Waqad sa dëgg-dëgg basat nam na.
بلاغته.
Jotalu téere ba te mooy alquran.
بلاغة البلغاء.
Jotal ak mooy jotal.
بسائر الكلم.
Mboolem kàddu yi màgg yi. Jiga alquran jooju mooy benn mujisaat bi ma la limalaale ci mujisaat yonente bi. Alquran jooju dafa ñëw fekk sunu borom wàccee ci kaw suuf 100 téere ak ñetti téere, alquran yow ñeenteel leen, muy 100 téere ak ñeenti téere. 100 téere ñeenti téere yëpp ak woykat ya ña nga xam ne ñoo njëkkoon téere alquran yi ca woykati arab ya, alquran yëpp la far dégagé leen.
Sama mel قد قرص الشعراء.
Dellu ci
وما إذا ما جئتنا سيدي بآي قرآن بالبراهين والأحكام عادلة مسيلة كل سبآت وبهتان في البزارة والمرسات يا المؤمنين وكفار وكهان دومان كموج البحر في مدد دو دلائل تهدي كل إيران وأنه ناسخ لكتب قدمت وأنه باقيا أهدل ميزان جعلنا الله ممن كان يؤمن بغير شك ولا وهم ونقصان.
Moo tax mu ne xar xarasa.
Jërëjëf, nekk daay nelaw nga dem tëri.
Nee na xar xarasa.
قد قرص الشعراء.
Xar xarasa luuloona asooraahu waykat yi.
البلقاء.
Ñene way jotal.
إذا ما جئتنا.
Jamono ba nga xam ne indil nga ñu.
سيدي.
Yow suñ sang bi te mooy Rasulullah.
بآي قرآن.
Ci aaya Qur'aan yi te mooy alquran. Alquran bokk na ci mujisaat yi gën a màgg ci mujisaat yonente bi. Màgg yi bokk na ci mujisaat yonente bi. Xotti weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ci lakkal masaaya.
Sama mel لك المسايا.
Sama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa juddoo Makka ba am 40 at.
Sama mel لك المسايا.
Mu daw ba am 9 at ci risaalam, mu jox la lan 49.
لك المسايا.
Mu yoote biir Makka mënuñ koy gëm 9 at.
Sama nee na لك المسايا.
Waa Quraysh ne ko li ñu bëgg mooy nga xotti weer yaa Muhammad.
Sama nee لك المسايا.
Ñu sàkku ci moom pour mu xar weer yi ñu mën koy gëm.
لك المسايا.
Yonent bi ne leen su ma ko xottee leen ko gëm. Ñu ne ko liñ bëgg nga xar ko benn xarit bi nga jël ko tegal ñu ko ci jabalu Abi Qubaysin, beneen bi nga tegal ñu ko ci suuf yow Muhammad.
Sama nee لك المسايا. Dafa ni ñu magal Mustafa لك المسايا.
Su ko defee yonent bi ne ko yaa xamaru Quraysh yëpp ñu ngi déglu Muhammad.
Sama nee لك المسايا.
Mu tax Quraysh yëpp ñu ngi déglu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
لك المسايا.
Quraysh ne yonent bi ne déglu leen. Waa Quraysh déglu, mu ne xool leen. Waa Quraysh xool lu ngeen wax lakal masaaya.
لك المسايا. Dafa ni ñu magal Mustafa لك المسايا.
Ñu ne ko li ñu bëgg mooy nga jël weer wi xaral ñu ko benn xar yi nga tegal ñu ko ci kaw jabalu Abi Qubaysin, benn bi nga tegal ñu ko ci suufam. Yonent bi ne yaa Quraysh xool leen, gars yi xool, mu ne weer yi, mu ne ah, mu ne ko xottee ko weer yi da xar si digg bi Makka.
Sama nee لك
Jabal Abi Qubays, jël benn bi teg ko suufam, Quraysh gëm.
لك المزايا.
Bokk na ci mujisaatu Muhammad ya. Yonente bi dafa xay ne waa Quraysh, démb dem naa Baytul Maqdis ci guddi gi, jël si ci guddi gi. Ñu ne loolu mën a nekkee nga nekk biir Makka, diggante Makka ak Baytul Maqdis di dox weer. Kii juddu barki démb ne Yàlla moo ko yóbbu léegi Baytul Maqdis ci guddi gi, mu dëppaat ci guddi. Yonente bi ne waaw. Ñu naan Abubakar loo wax? Mu ne su waxoon ne weesu naa foofu sama gëm. Yonente bi ne ko ni ko waxee comme loolu soo ma wax wa mirqaatu ayni
قد على محمد تريب لكن بأس الأواي كما من مرقات عين قد على محمد تريب لكن بأس الأواي.
Ñu ne ko yonente bi mel ñu Baytul Maqdis nu mu mel. Yonente bi ne mën naa leen wax porte Baytul Maqdis nu mu mel. Mu ne leen porte bu mag bi façon couleur bu ne ñu ko ko peinturé. Soo demee ba ci minbar ba, façon couleur bu ne mu nga fa. Ñëpp ñu doon Baytul Maqdis ci dañ doon Baytul Maqdis. Ñu ne ah, dafa mel ni li wax noonu la. Yonente bi ne leen li may wax nii, maa leen di wax ne fii ak suba ci ngoon dana am lu man ñeenti gëlëm yu bàyyee ko Baytul Maqdis jëm ci Makka, balaa jant bi so da ngeen leen gis. Ñu ne kon nañ dégg ko loolu. Yonente bi salaay salaam Seydi Lawlina Mbàkke.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, jol Makka yaa leen gën.
Waa Makka xaar ba takkusaan te yonente bi nag muy jant bi so. Waa Makka xaar ba takkusaan dem taxaw ci buntu dëkk ba.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, jol Makka moo leen gën.
Di xaar nag gëlëm yi yonente bi wax, est-ce que da ñëwam déet? Su ko defee waa Makka di séntu ba jant bi bëgg a so, yonente bi cay jot, sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, jol Makka yaa leen gën.
Yonente bi téye jant bi ba gëlëm yi ñëpp ci Makkatul Mukarrama, yonente bi bàyyi jant bi mu so. Yàlla du fenoo yonente bi mu.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, jol Makka moo leen gën.
Bokk na ci mujisaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa yónni Sidna Ali, dafa yónni Sidna Ali ne ko Ali, dama la yónni tey dëkk bi ñoo Tayf, soo demee foofa bëgg naa nga dem balay takkusaan mu fekk la. Waa Makka ne Ali bu nee dem na takkusaan mu jëlee ko fi ñu ko Muhammad.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, jol Makka yaa leen gën.
Ali dem na, Ali mu ngi war a ñëw, waaye tak Ali mën naa ñëw te fekk takkusaan passé.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, jol Makka yaa leen gën.
Yonente bi téye jant bi midi ba une heure, diggante midi une heure bis la, bis ci ak jant bi diggante midi ba une heure mën a bis la, kenn mu bis lay tolloo.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, jol Makka yaa leen gën.
Ba yonente bi seen Aliou la bàyyi jant ñu dégg ñu allahu akbar, Bilaal ba noddu la nga xam ne mooy takkusaan, Seydina Ali fekk takkusaan.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, jol Makka moo leen gën.
Bokk na ci mujisaat yonente bi, yonente sallallahu alayhi wasallam dafa toog benn bis ma teew waa Makka dajale ci Daaru Nadwa ne nañ pexel doomi Aminata yi ñu rey ko ndax ñu mën a am jàmm. Mag ñu bon ñi Abu Jahl ci la bokk, Abi Lahab ci la bokk, Ubay ibnu Xalaf ci la bokk. Ñu dem nag di waxtaane pour ñu war a rey yonente bi mën a am jàmm.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, jol Makka yaa leen gën.
Lépp lañ waxtaanee ci biir néeg ba, Jibril solal ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, gaa yi tër ko buntu néegam ne bu génnee ñu rey ko ca fajar googu. Yonente bi génn jàng sootul Yaasin ba si um laa yu busuroona, jël suuf sa sànni ko seen bopp, ñu xërës xërësee da nelaw. Yonente bi def na mujj sànko.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, jol Makka moo leen gën.
Yonente bi sallallahu alayhi wasallam Xare Hunayna romb na benn mbooloo xéeféer, mu wàcc suuf si sànni leen, sànni boobu lay lu mat 200,000 nit, 200,000 nit, sànni bi rey ko ci ay nit benn sànni mu mokkale suuf si mu dugg seen bët, ku fatu dee.
Sayyidil awwaliina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Balaa moo xare Hunayna boobu, Seydi El Hadji Omar nee na xare Hunayna boobu xeex naa ci.
Xare Hunayn ba jant ba fenkee ba ñëw ca yoor yoor, takkusaan ji lañ la yéemoon Malli Rahmaan. Ba jant ba fenkee ba ñëw ca yoor yoor, takkusaan ji lañ la yéemoon Malli Rahmaan. Ko jamoon ba mu tàng di gaynde guñ jiir topp gaayee laste xalagal Malli Rahmaan.
Seydi El Hadji Omar Ndaw nee na xare Badar xeex naa ca. Badar xeex naa ca. Ndax nee na Badar, xare Badar moom Seydi El Hadji Omar Ndaw jam nañ ma sama liggéey bii ci sama genn wàll Badar lañ ma jamee.
Ya sama maam Badar lañ ko jamoon ba mu tàng di gaynde guñ jiir topp gaayee laste xalagal Malli Rahmaan. Xaar naa tuut lu mu teg mbir yi dang ko teg bi def yéemu nañ ci sa mbir Malli Rahmaan.
Xare Hunayna, Yonent bi salaay salaam wax naa la ne dafa jël benn tànk suuf rey ci ay junne ci ay xeefeer. Bokk na ci mujisaatu Yonent bi ki nga wax Suraqaatu ji nga Yonent bi keroog ba ma dem Medina, magi Makka yi dañ ne ku ko dab boo ñëwee dañ la jox 100 gëlëm. Suraqaatu ne de kon de xam naa gétt gëlëm ndax koo amoon doole, dënn bi dafa yaatu woon, njool ci kaw gudd, tànk yi bu ko dóor suuf si di yëngatu moom Suraqatu. Mu ne Yonent bi fu mu jàppee leem laa koy def leem. Suraqatu war ab naaru góor topp mbeddi Medina yi yoon ya mu ngi jëm Medina, dem ba seen ñaari këram. Abubakar ñi nga amee benn bi, benn bi Seydina Muhammad, benn bi ki leen di tegtal yoon bi di Aamir ibnu Fuhayrata ak doom ja di Abdoulaye moom Abdu moom Abubakar. Ñeenti ñoo ñoo àndoon ca wajaas ba mu séenee Muhammad ne Muhammad, Abubakar ne he Muhammad kër de Suraqatu la. Yonent bi ne ko bokk meesi rek. Ba mu ñëwee ba jub leen lu tolloo 10 meetar la Yonent bi ne ko Yàlla kii bu nekkee ne bu ñëwee daf ñuy nasaxal, na ko suuf nasaxal. Suuf si nga rek war na fas yi, war na fas yi ba si lupp yi. Suraqatu xam ne ne fas yi bu jàllee moom ci biir la jëm. Muy yuxu ay Muhammad xettali ma. Mu ne ko su ma la xettalee nooy def? Mu ne ko damay dellu Makka wala ne leen ku la jot dee. Muhammad ne ko suuf, mu ne ko baal Suraqatu ak fasu Suraqa bi. Suuf yi ne bëqeet, fas yi ne bëqeet rek Suraqatu dóoraat fas yi jëmale ak Muhammad.
Dëgër na bopp.
Muhammad ne ko suuf naat ko, suuf ubbeekuwaat ba naat tànki fas yi, fas yi taxawaat. Suraqatu ne ko yaa Muhammad xettali ma. Mu ne ko su ma la xettalee nooy def? Mu ne ko dama dëppoon Makka wax ne ku la pexal dee. Mu ne kon su bàyyi mu bàyyi xam nga ji nga arab Surtout maa giiru Quraysh ku leen gënoon ñàkk doo xam dëgër bopp ci ñoom la.
Mohamed da baax.
Maanaam Yàlla bu la réeralee réeral na la rek. Mu suuf si bàyyaat fas yi, fas yi jóg jëmale ak Muhammad ñetti yoon. Mu ne ko su ma la xettalee nooy def? Mu ne ko damay dëpp. Bu mujj bi moom ba ko xettalee dafa dëpp. Ba dee ba yegg Da lox.
Bu dëpp dee di.
Waa Màkk ne ko loo gis? Mu ne gisuma ko. Waaye da ngaa tàppee nag. Mu digee leen nettali nag ne leen ko ku ko dab dee ndax Yàlla ko yóbbu sallallahu alayhi wa sallam. Màkk yi Suraqatu moomu fas wi lekk gi ko suuf lekk ba Suraqatu mënta dem bokk na ci mujisaat, bokk na ci mujisaat Yonent bi. Ba mu génnee Makka jëm Medina mu ngi dugg ci benn xuur mu ñoo xaaru Sawri. Dafa njëkk ñëw taxaw ci xuru ñoo Sabir doj la. Sabir ne ko Muhammad wàcc ma doj yooyu wax de.
Soo yéegee sama kaw mu Quraysh fekk la fi, sa deret ji ne sama kaw, fu ma jëm? Hera naan ko Muhammad kaay ci sama kaw. Sawar naan ko kaay dugg sama biir, man maa gën a mën a mu dugg ci xaaru Sawar. Ba mu fa duggee, li nga wax ak ku moo ràbb ci kaw xuur wi. Ñaari pitax Yàlla xebal ko mu ñëw tàgg ci kaw xuur bi. Yàlla jël benn garab bu ñëw Umul Xayraan saxal ko ci kaw xuur bi. Ba boo gisee bët bënu xuur bi da ngaa war a fii ni dugg fi. Muhammad dafa dugg léegi rek, Yàlla saxal fi benn garab léegi, jël am ku mu ràbb fi léegi, jël ñaari pitax mu nekk fi léegi. Yonent bi rek ma sallallahu alayhi wa sallam laa jël Humul Ma'bad gàttam gàtt boo xam ne mënta dox, tànk yëpp dam. Yonent bi xool gàtt bi, jël loxo bi teg ci kaw gàtt, gàtt bi commencé dox. Laa jël Halimatu fi mu toog ba Muhammad xamagul ñaari at Bachir. Gàtt bi xool Muhammad, ñëw ci moom sujjóot ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Halimatu sama nee na wasil barakaat kullu ma amala amutoon dara, waaye ci barke borom ak barke yi ci la Halimatu amee lépp lu mu bëgg. Bokk na ci mujisaat yonent bi, yonent bi dafa toog benn suur. Xam nga si naaw ko amul doole te ku naq ci woon deret la, mënta mun dara. Soo ne ko sa bopp dafa xonq sax mu dóor la nga daal. Seydina Omar, soo ne ko sa bopp bi dafa xonq mu dóor la nga daanu ci suuf. Njool la woon, ku amul jëmm la, ku amul kàttan la, ku daan sport la nag. Daan xëy daw, ngoon mu daw, bëccëg mu daw, te yàpp la lekk. Soo demee ci téere bi al téere bi an nabiyu aziratu nubuwi, lii ma lay wax da ko fekk ci kàttanu Seydina Omar ak ni mu daan doxalee. Ku gëmoon sport la, takk daal yi ba mu dëgër, daw ba tas ñëw taxaw, ku mu dóoram nga daal. Am na ku ñëw Omar ibn Asam. Omar ibn Asam muy Abu ji, mooy Abi Jahlin. Abi Jahlin bàyyi ñi réer ñi, comme mu tudd Omar ibn Asam. Yonent bi dafa toog benn suur na dina ci day la koy dëgëral dana bokk ci ñaari Omar yi suñ borom may ma ko. Bokk na ci mujisaat yonent bi. Fekk ñoom ñaar, Omar ibn Xataab ak Omar ibn Asam, ñu ngi tëdd ci ron Kaaba. Yonent bi mu ngay ñaan loolu ci néegam. Borom xam-xam si yi ne nañ Omar ibn Asam dafa tëddee dëpp. Moo tax boo tëddee dëpp loo gént mu am. Maanaam loo gént, boo géntee safaan, safaan laay doon. Boo tëddee tànnaay, boo géntee loo gént muy yiw, yiw lay doon. Buy safaan muy yonent fu mu nekk néegam di nelaw, di ñaan Yàlla ñaari Omar yi kenn tuub pour ñu mën a dëgëral diina. Fekk Omar ibn Xataab dafa tëddee tànnaay, mu ngi tëdd ci ron Kaaba. Fekk Omar ibn Asam dafa tëddee dëpp. Ñaan gi dal ci Omar ibn Xataab moo tax mu tuub. Mottali saa bi 40 te jaate taxu bi mag ne ku ma ñime sa jabar tëju la wala sa baay ñàkk doom, fekk ma ci gannaaw Màkka damay gàddaay ma dagg sa bopp. Omar ibn Xataab bokk na kon ci mujisaat yonent bi, ñaanu yonent bi ci loxo tuube. Sababu tuubam Omar. Omar dafa toog, xanaa xamoo ne ba mu tëddee gént gént boobu ci la ne bëre jóg. Moom Omar dajeeg benn waay. Am na ñu ne Abi Uwayra la, am na ñu wax loolu, ñu ne dafa dajeeg moom. Am na ñu ne déedéet, Amir la. Amir doomu ya Xamaar, Xamaar la bëgg wax, Xamaar, Xamaar doomu Yaasin la. Ñu ne moom la dajeeg. Buur poñe ko ne ko dégg naa da nga jeng, da nga gëm Muhammad, te keroog guddi googu la Muhammad ñaan ne Omar na tuub. Mu poñe ko bépp waat ak moom. Dégg ba Amar tiit. Amar ne ko man, mu ne ko tey Muhammad bakkanam bi lay rey, daa ko rey bi mag Muhammad jeex fi. Omar ibn Xataab mooy wax de. Amar ne ko defal nag, yow xanaa xamoo ne sa jigéen Fatimatu bintu Omar, Fatimatu bintu Xataab tuub na ak jëkkëram ci. Omar ne ah, mu ne ko ñuy lay lekkee, mu ne ko kon bala ngaa rey Muhammad tey nga rey sa bopp yi. Ba mu demee ba kër jëkkëru Fatimatu bintu Xataab la dégg am ku leen di sax Alquran kër di leen sa sootu taxa. Omar tiit, ñoom ñu tiit, xam ne Omar a ñëw, ñu jël kay gi làqu ko. Mu ne ana li ngeen doon wax? Jigéenam ci jóg taxaw am fit ne ko lii doo ko laal.
Lii laa yamassuhu illal mutahharuun. Yow sobe nga, sangu, jàppal, ñu jox la Alxuraan. Omar sangu, jàpp, ñu jox ko, mu mos laal, aay bi dugg ci xolam. Omar sànni kayit gi ne Quraysh torox nañ, xaluku nañ, lii la ñuy wétti. Keroog Omar dem ci yonent bi, tey jaasem, maa ngi dem ci yonent bi, ku ma dab ci yoon yi ma ray la. Ba mu ñëwee ba ci yonent bi, saaba yi seen ko, yonent bi, ah, Omar ngeen ñëw de, jaasi ay nii. Yonent bi da bale mu ñëw. Si naa lu jóg tey jaasi gi ñëw bopp ko taxaw diri jaasi ji. Omar bu jëlee ci yonent bi ba dagg boppam. Bu ñëwee ba jege yonent bi, def meetar baay ma ci laa. Yonent bi da ko andi teel. Andi ku rafet la, dëgër fit, rëyutoon nag, ku dëgër fit, tuuti comme man, jaxlaf si naali radiyallahu anhu. Ci naali muy jaasi ji ne Omar su ñëwee ba sëf yonent bi kem meetar te tuubul ma dagg boppam. Omar ba mu ñëwee ba tiim yonent bi, mu gis Ali téye jaasi, mu xam ne bu yéexee woo Ali rey ko, mu sànni jaasi ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidil awwaliina wal aaxiriin.
Sayyidil awwaliina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Bokk na ci muudu sàmm yonent bi mbëtt mi. Waaw, sàmm bi dafa jàpp mbëtt mi ne ko piir, rendi ko, jël bopp bi sànni ci àll, daje yonent bi ba muy waaj a jóg si. Maam ne heure bi mu yeewee gàtt yi, moom la ñuy tuddee nawet bi. Heure bi mu war a yeewu ci la ñuy tuddee xanaa 18h30 jëm kaw, mu dégg yonent bi. Yonent bi ne ko man yonent Yàlla la. Mu ne ko mbëtt bi ci suba laa ko rey. Su seedee ne yonent Yàlla nga ma gëm. Mu ne ko mbëtt la yaa tabu. Mbëtt bi ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah.
Sayyidil awwaliina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Laa jël till gi. Till gi dafa fàtte gàtt bi. Till gi ba fàtte gàtt bi. Sàmm bi taw njëkkalante moom, xëccoo moom gàtt bi. Till gi seen ne ko Muhammad, lii de sama wasak la, Yàlla ma ko wasagal. Sàmm bi ne du ma ko bayee. Te man seede naa ne yonent Yàlla. Ashhadu an laa ilaaha illallaah. Laajal kéwél gi. Kéwél gi rëbb bi da ko jàpp. Rëbb bi da ko jàpp, xeew ko ci ron garab. Kéwél gaa yi bàyyi ñaari doom ci àll ba. Xaram bi daj doom yi. Ween yi di sotti meew. Xam nga xale yi, seen ndey su leen war a nàmpal te nàmpaluñ leen, seen meew yi day sotti. Nga xam ne sa guddi gi xiif na. Kéwél gi ween waa ngi sotti meew. Mu seen yonent bi ne ko Muhammad, mu ne am na ko seede naa ne yonent Yàlla nga, garanti ma, man nàmpali sama doom yi te ñëw, su ma ñëwee delluwaat ci loxo rëbb. Yonent bi ne ko ah, mu ne ko ndax seede naa ne yonent Yàlla. Mu ne ko rëbb bi, mu ne ko ah, mu ne ko baal kéwél gi mu dem. Kéwél gi dem nàmpal ay doom, del siyaat ci rëbb bi ko jàppoon. Ne ko nag xam naa ne yow ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sayyidil awwaliina wal aaxiriina, njool Makka moo leen gën.
Garab yëpp seede nañu yonent bi yonentu Yàlla. Garab yonent bi xam nga ne bu toogee ci kër, bu toogee ci naaj, garab yi ñooy daw wut si ko pour keral. Am na jenn garab da doon sàmm ànd ak Damratu. Damratu doom la ci Alimatu ak Haris mii jëkkër Alimatu. Fi ñu toog ci ron garab gi, Damratu seen benn garab mu ngi bind di ñëw, di direeku di ñëw, yow mu jëm yonent bi sujjóot ne ko ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sayyidil awwaliina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Yonent bi ba mu nekkee Medina di xutba, benn garabu tàndarma dañ ko daggoon mu nekk minbar bi. Yonent bi foofu la toog di xutba. Yonent bi toog foofu commencé xutba lu mat 3 weer, ñu jël giritu biñ damoon, buddi ko sànni ko, tabax minbar. Fi ñu teg fële nag giritu matt bi mooy ëkk bi. Yonent bi taxaw ci kaw minbar bi, jàkk ji yëpp di dégg nag ëkk bi naan wuu di biti, ëkk bi di biti. Ñu ne ko looy bind? Bind mooy koo xamante ni comme jigéen ju jur doom, ñu mooy def wuu wala laa ilaaha illallaah wala du dëgg. Li ñuy wax dañ koo jàng rek. Yonent bi ba mu yéegee ci kaw minbar bi, jàkk ji ñu ngi dégg nag ëkk ba mu daan yéeg, mu ngi bindi ba jàkk ji di ko dégg. Yonent bi ne: est-ce que xam ngeen li may wax? Mu ne déedéet. Mu ne lu tax ñu changé ko fi mu nekkoon? Xelante ko woon na yonent bi Yàlla bi di xutba sama kaw ba nit génne jamono ëkk bi di woo, sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidil awwaliina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Am na benn doj Ci kaw doj yi commencé yëngu. Yonent bi moo fa nekkoon, Seydina Ousmane, Subayru, Haris ak kan, Seydina Ali. Doj yi commencé yëngu. Yonent bi ne ko: "Eh jabul woo daral, yonent bi Yàlla moo ne sa kaw, maa tax ñu bind la." Doj yi na teg, bokk na ci mujiza.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Yonent bi dana jël ay doj téye ko, doj naan laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, di sabar ci loxo bi, sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Amoon ceeb, ceeb boo ko daggee lu may wax? Ah, ceeb, ceeb laa ceeb wax. Ceeb boo ko daggee lu may wax? Ceeb, ceeb laa ceeb. Xam nga loolu la ci jublu? Ah, yonent bi, ah, ceeb bi yuuxu bi ba yuuxu mu ngi jógee ci yonent bi. Yonent bi bu naan tikki ceeb, ceeb laa wax subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar la ilaha illallah. Ceeb dina yonent bi, yonent bi Yàlla.
Sayyidil awwalina wal aaxiriina, njool Makka yaa leen gën.
Yonent bi, xare bi ñuy wax Xandax, xare Xandax, si daa loolu teew na ko. Am na mbër mu rëy ma ka ko ren.
Keroog xandaqee bu dul ñëwit niroog nga moom àll Rahmaan. Am na mbër mu rëy ma da ko rendi keroog xandaqee bu dul ñëwit niroog nga moom àll Rahmaan.
Xare Xandax, gaa yi xiif ba seen biiti na koy mar ba mënuñoo jox. Xale yi ñëw ci yonent bi ne ko nit ñi dañ dee de, mar nañ de. Yonent bi jël loxo yi def ko nii, baaraam bu nekk nekk rëbb na am sar ba ñëpp naan. Alaaj ma daw ne ndox moom naan naa ci mooy xare Xandax. Waaye seen biir li ngeen am kenn du ko am. Loolu duur lu ñuy jëmee ci jëmm waliyu laay, lépp luñ garanti loolu seen roowu yi la. Nee na xare boobu keroog ndox moomu ñu doon présenté yonent bi, bu génnee ci baaraam yonent bi naan naa ci. Mbay baasi nee na xare Xandax mbër ma rëy may rayoon.
Am na mbër mu rëy ma ka ko rendi keroog xandaqee bu dul ñëwit niroog nga moom àll Rahmaan. Salamal leen ba ñuy yéegi doj wa keroog fatu Makka laa yem àll Rahmaan.
Jaram yow.
Yaa rabbi yow moom ma fa la màggee te maam Adama samaam ya xam naa ci Adnaan àll Rahmaan. Dem naa ci penku bi, dem xarfu, dem si jaawatu, fu nekk dem naa fa dala war àll Rahmaan. Mu ngi gëm leen mu ne raw ki leen dana ñaan dama jàng jëriñ mbër ñay àll Rahmaan.
Sa bi ñu bind ci mujisaat yi dafa bëri. Kon ñu tënk ko foofu, ñu tas tuuti ci mimiya bi, ñu tas tuuti ci mimiya bi. Moom mosal xalifa, ñu tas tuuti ci mimiya bi, tasaare ko jox gaa yi ñu mot. Ñu màgg Rasulullah.
Lahu makanatu.
Di nga ki doon màgg di tagg muy borom muuti saat yi, nga xam ne tey li ma indi ci muuti saat soo ko compté moo fukk, waaye li ma bind tey 100 muuti saat laa indi woon, te wax naa la 3000 muuti saat la yonent bi def.
Lahu makanatu.
Wala soo moom ne loo ñeel la Rasulullah.
Makanatu.
Daraja yi.
Laysa alqarmu.
De sanga.
Yablugu.
Moo jot daraja yi yonent bi amee.
Waysu.
Teddal na yonent bi.
Azzan.
Daraja jooju ci la ak tedd nga ko ci la notee.
Amlakan.
Am laa kan buuri.
Zawiutami.
Ñaay borom a tata.
Xadamoo laaw daf leen ñu mag Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xadamahu.
Moom nga xadamoo jiital na yonent bi laaw Yàlla.
Su fadalin.
Yonent bi nekk borom ngëneel.
Ala kubara.
Ci kaw ponkali ponkali ponkali.
Wal fadalu.
Wa fadlu ngën gi yonent bi gën.
Asharu.
Moo gën a feeñ.
Min naarin.
Ci safara.
Ala alamin.
Buñ taal ci kaw montagne.
Huwa.
Rasulullahi.
Mutaun.
Ku ñuy aji topp Yàlla la.
Mutiun.
Ku ñuy topp la.
Rabbu.
Dellu ci ma yow xalifa.
Huwa.
Rasulullahi.
Mutaun.
Ku ñuy topp la.
Mutiun.
Aji topp la.
Rabbu.
Ismu maf'uul ismu faa'il.
Abadan.
Rabbu borom abadan fokk.
Huwa.
Yonent bi.
Mutaa'un.
Ku ñuy topp la.
Mutii'un.
Aji topp la.
Rabbahu.
Yàlla.
Abadan.
Faw.
Wala yuxaalifu.
Yonent bi mos a wuuteeg Mustafa.
Amra rabb.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos a wuuteeg amra rabbi, mbiru yonent, mbiru Ngir Yàlla musal gépp ko musal.
Min asami. Qadamu sidqi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos a doon caaxaan, dëggu dëgg la.
Hudan.
Njub la.
Wa rahmatun.
Yërmande la.
Futihat.
Ubbi na.
Baabul xazaa'ini.
Ubbeef na buntu ndam yëpp.
Lil wahaabi.
Ñeel Yàlla.
Zi ni'ami.
Kay borom xéwal.
Busra, busra, busra nabiyina. Def leen ñu màggal Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Busra nabiyina.
Moom ne busra nabiyina, yonent bi mooy mbégu yonent yi.
Wal amlaaki.
Mooy mbégu malaaka yi.
Nuuruhum.
Tey mooy seen leer.
Busra sahabati.
Mooy mbégu saaba yi.
Wa taali.
Ak ñi topp ci kawam.
Li naxjiimo.
Ñeel seen
Qutbu nabiyina. Qutbu nabiyina.
Moom bi yonent bi mooy njiitu nabi wi.
Wal aqtaabu.
Xutbu yi.
Fujyatuhu.
Ay cuujam lañ.
Xawsun.
Yonent bi mooy xettali.
Sawil asmi.
Ñi nga xam ne ñoo ulaas bi.
Wal axwaas.
Xaw si yu mel ni si la rek wala.
Kal qudami.
Ñu ñaan yonent bi.
Def leen ñu màggal Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad xaysun.
Xawsun xettali kan la.
Qiyaasun.
Taw la.
Xamiimun.
Aji matale la.
Xayra munqatimin.
Taw la boobu du dëgg mukk mu Rasulullahi.
Wa ni'matullahi.
Xéwal ak Yàlla la.
Barsaqun.
Mooy dige la.
Li mustanimi.
Ñeel ma yëkkati ko ñi.
Hidayatullahi.
May ak Yàlla la.
Hidayatullahi.
Rasulullahi may ak Yàlla la.
Hadiyatullahi.
Mayub Yàlla la.
Linnaaji.
Ñeel way jaar ñu góor ñi.
Wa naajiyatin.
Ak way jaar ñu jigéen ñi.
Wa malja'un.
Weeruwaay la.
Urwatul wusqa.
Bu dëgër.
Li mu'tasimi.
Ñeel ku ci jàpp.
Qul rasulu.
Yonent bi. Soo maam ne qul waxal ne rasulu ndawal Yàlla la.
Siratullahi.
Yoonu Yàlla la.
Muttadihan.
Jub ko.
Yanfi labatila.
Yonent bi saa dana faar léegi caaxaan yëpp mu koy dégagé.
Min shirkin.
Yàlla bokkaale la.
Wa min sanami.
Yàlla lay xel.
Sirato, sirato. Def leen ñu màggal Rasulullahi. Sirato.
Yoonu yonent bi.
Mustaqim.
Yoonu jub la.
Xayra muntamisin.
Amul benn mër-mër.
Li qurbi mawhidihi.
Dafay yombal ba jege Yàlla.
Muntahimin.
Li xawli.
Munhatimin.
Yàlla moo xam ne moo waral.
Alfaqimi.
Kenn aji mag.
Def leen ñu màggal Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sirrul maliki.
Fàttaliku Yàlla la.
Almajidi.
Dana ji tedd.
Almajidillahi.
Kay xam ne mooy aji tedd Allah yi ko Yàlla.
Yuallimu.
La xamal yonent bi.
Wa sayfuhu.
Jaasi Yàlla la.
Alaadilu.
Jaasi kay aji mandu.
Alqaatilu.
Kale aji ray.
Saa samami.
Borom a tax ñi nangu te gëmuñu yonent bi.
Ismul Ali.
Sallallahu alayhi wa sallam dañ ko di wax Ismaali kuréelu Yàlla la.
Alkabirillahi.
Ismaali kuréelu ku kawe ki la, alkabir ku aji mag.
Laahi.
Boobu Yàlla.
Su qalbin.
Borom ak not la.
Ala ida.
Kaw noonu yi.
Min kumatil urb.
Ci matal ak way xorom yi.
Wal ajami.
Ak làkkat yi. Dafa xaw a gudd. Wala neex. Kon ñu jox gaa yi ñu motal. Ñu ngi jégalu bu baax. Li xol bi tibb, yaram wi attanul ko. Yéen Yàlla dimbali. Kii toog bas, fan la koy bàyyee? Ma ne fan la koy bàyyee, xam nga ko. Du mag, waaye ku nekk xam ne ne bëtam gisul. Tant yi mel nii dafay wër. Su ko waaye laajal dara, ko jox te Yàlla tax. Nañ ko jox dara te Yàlla tax. Muy Aliou Dramé, am na solo trop. Ñu ngi jégalu nag ci baat bi. Sant nañ Yàlla bu baax, ndax li lañ bëggoon gàmmu gi neex, te foog naa neex na. Kon bas yow yaa des ilal Daaru Salaam ak foo cuqut dana baax. Kon gërëm nañ sant, tabaarakallah.
Allah, Allah, Allah. Kon ni ngeen ko déggee rek, Seydina Alioune Dramé.